Serigne Cheikh moo ci mujj. Ulaika al xawmu ashaabu rasuli wa ashaabu tijaani wa ashaabu bnu Usmaana. Gis nga Buseyru Sall yaag Momar Diagne, Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy ayyadahu Laahu wa nasara mii ngeen di wax, ñi mu yar boo leen dee seet mooy ña àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ña àndoon ak Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu taala anhu, mooy ña àndoon nag Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Léegi nag li suñ borom wax ci alxuraan, ñun duñ leen topp, parce que wala tuti kulla xallaafin mahin hammazin mashaa'in bi namim mannaa'in lil xayri mu'tadin nasim utullin ba'da zalika zanim an kaana za maalin wa banin ida tulla alay ayatuna qala asatirul awwalin. Yéene seet nag aaya bi lan ngeen ci moom. Xam naa lu ngeen ci ñàkk-ñàkk moom, lii moom yéen a ko moom, mooy mannaa'in lil xayri mu'tadin asim. Yéen da ngeen di entraver nit ñi à ce que ñu jëriñoo yiw wi Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa def. Ay bàkkaarukat ngeen, ay tooñkat ngeen. Loolu moom wóor leen ne jël ngeen ko ci aaya bi. Léegi nag da ngeen di dugg ci inna lazina kafaru wa zalamu lam yakuni laahu li yaxfira lahum wala li yahdihum tariqan ila tariqa jahannama xaalidina fiha abadan wa kaan zalika ala yasira. Suñ borom nee na ñi nga xam ne bii ñoo weddi ba pare tooñ, Yàlla du leen jéggal mukk. Waaw, te du leen teg ci yoon woo xam ne dana tax ñu repentiru. Xanaa kay ci yoonu jahannama, dugaleen safara, ñu béel te ba faw. Yow Momar Diagne yaag Bouseyru Sall, li ngeen wax ëpp na, waaye Yàllaa ngi ñëw. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu daan wax ne soo tooñee Yàlla ca ñëwagul, nee na dafay def na bu geesoo bala moo ñëwaat rek mu yàgg, waaye dana dikk nag, ndax inna rabbaka la bil mirsad. Ca ñi ngeen di wax seeni njaboot, xam nga ci ban aaya la ñu dugg? Wallazina amanu wa amilu salihat sa nudxiluhum jannatin tajri taxtaha al anhaaru xaalidina fiha abadan lahum azwajun mutahharatun wa nudxiluhum zillan zilala. Njaboot Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy, Yàlla seede ne seenu ngëm, parce que ngëm weesootul li gën a tuuti ca lenn ci borom xam-xam yi di werante, ñii ne xaraam na, ñii ne dañ ko sib, ñii ne dagan na, ca mooy tux cigarette. Doo gis kenn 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 yor ko ci, ñëpp yëwe, ñëpp baax. Loolu mooy ngëm. Ba pare wa amilu salihat. Xam nga yow Bouseyru Sall, yaa ngi wax bay tudd naan maanaam wal asri innal insaan la fi xusrin illa lazina amanu wa amilu salihat. Yow loolu da nga xam li muy firi. Loolu li muy firi mooy nitu Yàlla wa amilu salihat wa taasu bi xaq wa taasu bi sabri, mooy nitu Yàlla ki nga xam ne kii dafa jël vertu yooyu yëpp tëral ci programme, jël njabootam teg leen ci ñuy wéye programme boobu. Xool ku mel ne yow di dagg, xool ku mel ne Momar Diagne di dagg, ca mënuñu ci dara. Yàlla da leen di gën a jëm kaw, te ëllëg Yàlla dugal leen àjjana, teral leen ca ker yu sedd ya nga xam ne bii moom la suñ borom am. Kon ngay waxati ne dangay laaye biir pour mu tuub, waaye yow Bouseyru Diagne, yow yaa ñàkk fulla, yaa réer, yaa doyadi. Waaw, yaa mel ne Firawna. Firawna mi doon wax ne Yàlla bi nit ñi gëmee yonentu Yàlla Moussa, mu ne ah da ngeen koo gëm ca xaaru leen ba mu wax leen ko. Ah, yow yaay wax sëñ Moustapha, yaay wax sëñ Moustapha pour mu tuub. Yaa ñàkk fulla vraiment vraiment. Sa waajur fa mu nekk rus na, rus na, parce que gis na li Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy liggéey tariixa bi mu nekkoon, gis na li ko ci Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy liggéeyal. Yow nag defaloo dara sa baay lu may nekk fii di indi ñàkk fulla. Ñun da nga ñoo mën a tax a dellu lu toll ne yoota. Ah, tey lañ gën a gëm Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy, tey lañ gën a gëm maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Moustapha. Te na nga def très attention nag, parce que lii ñëw mi ngi ñëw ci sa kaw. Waxuma nag du menace, waaw, du menace boo xam ne c'est superficiel, waaye Yàllaa ngi fi nag. Waaw, yow ngay waxaat ba tey Bouseyru yu nga ne wax ji wax yéefar la.
Wax ji waxi yëfër la, mais Bousseyrou Sall, yow daal, vraiment vraiment dama rus sax, dama rus ak ku ñu naan sa baay lii la liggéey. Yow koy li nga wax mooy waxi saay-saay, mooy waxi xaj. Waaw, buy waxi yëfër kay, li nga wax mooy waxi yëfër. Waaw, yëfër yow mën naa wax na sax yëfër bu bon, parce que yëfër yu baax sax ñoo la gën. Parce que Walid ibn Mughira keroog ba mu déggee alxuraan, lan la wax? Inna lahu la xalaawa wa sa tabqa daawatu wal kalimaat. Waaw, yëfër la woon, mais taxul teewul mu wax loolu. Lii yonent bi saa sam wax, gaw ma ko de, waaye neex na lool. Ca wax yi muy wax day du waxu du yem fii de, waaye ba fàww la. Loo ci gis say kon Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy waxam ji mu wax ba fàww la. Waaw, ba fàww la, du dog nag, du dog, du dog, du dog ba 9 siècle. Waaw, Bousseyrou yu Sall yaag Momar Diagne, ngeen xam ne lii ngeen di wax nii dafay mel ne celui qui veut arrêter la mer par ses bras, par ses bras. Léegi nag diñ leen a yónni, diñ leen a yónni, parce que li Serigne Cheikh doon wax, gis nga, Occident dafa, il a son bras ici, parce que Serigne Cheikh dafa wax ne l'Occident en tant qu'impérialisme n'a-t-il pas essayé de s'approprier les trois religions révélées? Il suffit que l'une d'elles refuse cette tendance hégémonique pour traiter d'intégriste, pour être traité d'intégriste. Mu ne elles ont subi toutes trois cette réalité démoralisatrice: la voix de Moïse étouffée par un activisme exacerbé, l'autorité du Christ coupée de son origine orientale et l'islam combattu de toutes parts, asabla de toutes parts. Xam nga, maanaam li nga xam ne par exemple moom la ñuy xeexal l'islam, parce que judaïsme moom la ca Occident yi bëggoon am nañ ko, christianisme la même chose. L'islam mi nga xam ne mënuñu ko def seen poche nag, fu mu yëngatoo rek seen yar ba dal. Bu dee ci Balkan yi, seen yar ba dal. Bu dee Tchétchénie, seen yar ba dal. Bu dee Algérie, seen yar ba dal. Bu dee ci Sénégal, ñuy yónni ku mel ne Momar Diagne, ku mel ne Bousseyrou Sall, pour que mu ñaawal li Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy liggéey. Waaye nag wallaahi wallaahi du demee noonu, parce que ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ñoo ànd ak Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy. Waaw, ñooñu ñoo ànd ak Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy, te mooy saxaaba yi. Koonoo rijaalallahi misla Muhammadin wal ali bal ashaabihi usdi dira fataxul mashariqa wal maghariba kulliha laa bi tashayuq wa takasur wal kira. Waaw, ndax alimu bi anna diina yaqwa bil ula, parce que Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa dafa xam ne diine ca kaw la jëm, ca day dëgër, ca ñi mu am yar na leen. Ubbi nañ Dakar, ubbi nañ Kaolack, ubbi nañ Casamance, ubbi nañ Njàmbur, ubbi nañ Ndar, et pour ne citer que cela, ubbi nañ Mauritanie, ubbi nañ Afrique du Sud, ubbi nañ Europe. Waaye Momar Diagne yaag Bousseyrou Sall, seet leen li Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy, ngeen rus seen bopp, rus Yàlla, rus yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee kon fa tabarakallahu, ñi ngi jéggulu, parce que am na sax ay kàddu yu ñu fi tudd, baatu saw rek, maanaam qawmun isa stambaxal adyaafa kalbuhumu xaaloo li ummihumu buuli ala naari. Maanaam baatu saw bi ma tudd sax, sëñ Moustapha jàngalu lu ñu loolu, waaye tuur ndox la ñu jàngal. Waaye nag circonstance bi moo tax ma indee noonu, ma indi baat bu ñu ngi ciy jéggulu. Fa tabaarakallaahu, di gën a ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a sàmm Cheikh Seydi Mouhamadou Moussa Sy, yal na ko Yàlla gën a aar. Lépp lu mu bëgg ci Sénégal, bëgg ci àddina bi, yal na ko Yàlla defal. Lii dagg seen xol yi, gis nga, nguur gu dul nguur Yàlla day jeex. Li mu wax ne Macky Sall day dem, billahi lazi laa ilaha illa huwa, lu wér la, lu wér la. Bu leen taxee jëfur nag, lu ne ngeen wax ko, vous subirez les conséquences. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Badrul Buturi Xatmul Maxtumi Xaawi Shariati Amil xaqiqati alamu tarbiyati zul izzil mukarram. Macha Allah.